Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñoo ñëwaat ba léegi. Tey nag si njëriñu doomu aadama li ko Yàlla defal ci boppam. Tey dama seetlu ne gaa yu bëri am na leen Yàlla jagleel, mais xamuñu ko. Mais nag foo ñu wax leen ko tey, ñu laaj leen ko biir. Am na ñu xam, am na ñu xamut, am na ñu bëri ne ma laaj bant bi lan la. Bii nag ci bantu cosaan la, sama mbokk ba lañ ko defaree soow. Waaye nag am na leneen ci leneen lu muy dox ci kaaraange, ci ubbeeku, ci yu bëri lu muy dox, loo xamante ne daal bant bi spécialement dafa am ci lu muy dox. Waaw, tey nag bantu taxumaa jóg. Tey nag li ma tax a ñëw Kër Samba Gàncax, day leen abonné te partage de like. Tey nag li ma gën a tax a jóg mooy kawar. Kawar, da nga gis nit ku wotu jël kawar bi sànni ko, te buñ xamoon kawar njëriñ bu mu am, buñ xamoon kawar njëriñ bu mu am, wallahi dootuñu sànni kawar. Tey da nga gis ñu bëri di jàmbat tànk buy metti, ñii naa sama tànk day metti, ñii naa sama yax day metti, ay yax yu metti wala yaram buy metti. Est-ce que xam nga tey boo jëleen kawar lu bari nga taal ko ba mu nekk dóom, nga lakk ko ba mu nekk dóom, boole ko karité bi di ko bati bati ko ba mu nekk ba mu nekk genre diw, ngay frotter yaram bi, wallahi Rabbul kawar, billahi lazi la ilaha illa, kawar boobu boo ko defaree nga lakk ko ba mu nekk poudre, nga boole ko karité di ko diw sa yaram wala say tànk, doota am yax buy metti. Jamais plus grand jamais doo am yax buy metti. Kawar tamit dafa am ci lu bari lu muy dox, mais du ma dugg ci cadre boobu. Man cadre bi njëriñ rek laay wax quoi. Loo xamante ne boo leen ko jëlee, ñi di jàmbat tànk yu metti, yax yu metti, ndigg yu metti, lépp luy yax rek te muy metti rek, utal kawar. Boo utee kawar gu bari nga lakk ko ba mu nekk poudre, ba mu nekk dóom, nga boole ko karité bi mélangé ko. Boo ko mélangé ba mu nekk diw, di ko frotter nag guddi ba guddi da koy frotter. Boo ko frotté nag, incha Allahu rabbi, yax yuy metti dootoo ko sentirati. Doomu aadama même ay tufli dem sax am na lu mu amee njëriñ, comprendre moo tax nit ki am na waru ko sàggane. Yow mi dagg say wee du ko sànni, waroo ko def. Wee, daggal say wee, dafa am noonu ñu daggee wee, fii ngay tàmbalee jëm fi, mais dinaa si ñëwaat si beneen kii, dinaa si ñëwaat si njëriñu wee quoi, dinaa si ñëwaat. Mais doomu aadama même yëre bi ngay sol, wëñ biy dagg sax waroo ko sàggane, parce que dafa am ñoo xam ne dañ xaw a doy waar. Léegi nag dafa am lu nekk ci yow loo xam ne da lay jëriñ, mais da nga ko jël sànni ko. Nit nag dafa war a jox, ndax nit dafa war a yor jikkoy àll. Jikkoy àll mooy lan? Loo bale mbale nga sànni ko àll ba, booy bay àll ba moo la jox looy dundee. Moo tax nag nit dafa am lu nekk ci yow loo xam ne da lay jëriñ, mooy kawar. Kawar gi nag gars yi dañuy wotu di sànni kawar gi, mais dee leen ko lajale di ko lakk ba mu nekk puutu, nga boole nga kaar yi di ko duw sa yaram wala say tànk, yax yu metti yooyu nag suñu borom dali ci musal incha Allahu rabbi. Moo tax ñu ne la kawar dafa bëri njëriñ, wee dafa bëri njëriñ, même bëñ doomu aadama dafa bëri njëriñ, tufli doomu aadama sax dafa am ay lor, mais am na tamit ay njëriñ. Loo gis rek, par exemple rek, boo amoon taab tey, taab buy génn si yow, sa baaram sànqal nga naan nii rek di ko def si taab bi chaque fois, day dema taab bi day disparaître wala picc bi day disparaître. Moo tax nag di doomu aadama am na yu bëri yoo xamante ne war na ko mën xam ci boppam. Bu ko xam ci boppam rek, incha Allahu rabbi, suñu borom da lay dimbali. Surtout nag nit ki dafa war a set ci boppam bor. Moo tax nag suñu borom di la dimbali, su bëri di ubbeeku. Ci wàllum kawar nag laa ñëwoon. Kawar dafa am njëriñ, dafa am njëriñ, mais ñu bëri xamuñu kawar. Mais njëriñ boobu laa ci génnee rek, mais am na yeneen njëriñ yi fi am yoo xamante ci kawar lay dox, mais yooyu ñëwaguma ci. Mais li yax yi metti, yax yi metti daal, kawar moo ci gaaw. Lakk ko ba mu nekk dóom, nga boole ko karité, bati ko di ko du sa yaram, incha Allah bu ci Yàlla àndee da nga am jàmm. Kër Samba Gàncax di leen gis nga numéro yi, suñu contact yaa ngi noonu, wala ñëwee dañuy li saxaar, dañuy dugg ci yu bari, li saxaar bi génne ubbeeku kaaraange ci yooyu yëpp dañ ci dox ci incha Allah. Lu bon rek lañ dul def, waaye lépp lu lislaam daganal rek dañ ko def incha Allah. Kër Samba Gàncax.